يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد. رسول كريم بي لنا زار.
Bismillahi rahmaani rahim.
Kon nag sëñ Sidi dañuy jox kàddu gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Touba Italie, waaye Touba Rimini di nag région Emilia Romagna. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni sëñ Cheikh Mbacke Mbuub sama jëwriñ bu ñëwee dana gën a leer, incha Allahu rabbi. Waaye di ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di beral ziar ak ñaanal Serigne Mame Mor Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké, góor Yàlla al mujahidul akbar, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Fii si Touba Rimini, xam ngeen ni di journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul le 12 juin bi nga xamante ni kon at bu jot moom lañ koy defee, ndax ne xam ngeen ne région bu Emilia Romagna ñoom ñoo déclaré journée 12 juin journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Xam ngeen ni boobaak léegi mu ngi bëgg a def ay fan. Tey jii si édition ren bi, niñ koy defee at bu jot, Serigne Mame Mor Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mourtada ànd ak lenn si njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada, waaye njabootu Cheikhul Khadim gépp rek ak cheikh yi ñëw teew fii, teewal fi yoonu murit, ànd ak délégation bu yaatu, jànkati xaside yeeg ñëpp a ngi si biir rek ngir ñëw màggal bis bi nga xamante ni bis yoonu murit la. Taxaw ak nag suñuy jëwriñ di Serigne Cheikh Mbacke Mbuub Xaadimu Rasul, géwalu Xaadimu Rasul, Serigne Cheikh Mbacke Mbuub suñu confrère bu Sen TV, di ko ziar bu baax a baax. Waaye Serigne Cheikh Amar bu Touba ca kanam, di ko ziar bu baax a baax. Waaye Serigne Cheikh Amar bu UCAB FM, UCAB TV, Serigne Cheikh Amar mu Serigne Touba, di ko ziar bu baax si jàmbaare yi nga xamante ne def nañ ko si wàllu communication. Tey fas yéene xamale leen nag fédération bi nga xamante ni ñoo nekk fi si Rimini, ànd di liggéeyal Serigne Touba, waaye dugg xamale leen nag kër Serigne Touba Xaadim Rasoul bi nga xamante ni jàpp nañ ni moo ëpp si kër Serigne Touba yi nekk si àdduna bi, ndax 28 000 mètres carrés la. Et historique gu kër gi dinañ si dëkk ak jëwriñ yi bu baax a baax, ak historique gu journée bi nga xamante ni mooy journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di chaque 12 juin, incha Allahu rabbi. Tey di 12 juin 2024, édition bi ñàkkul ni ñaata édition lañ toll. Serigne Cheikh Mbacke Mbuub, Serigne Cheikh Amar dinañ si ñëw bu baax a baax. Kon jox leen kàddu gi, incha Allah, tàmbalee si Serigne Cheikh Mbacke, moom moo ñu dalal maag Serigne Cheikh Amar. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di ñaanal ni nga ko waxee Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom yàggal ko fi te may ko wér. Njaboot Serigne Touba gépp, di ko ñaan nag Serigne Amdi Modou Mbenda mi nga xam ne mooy jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima nag, boo ko tuddee tudd nga Cheikh Serigne Touba yëpp. Kon noo ngi siyaare mbooleem seeni xalifa ak seenu njaboot, di ñaanal Serigne Mamour Mbacké, borom dëgëral ko, suñu borom sàmm ko, suñu borom yàggal ko fi. Damay wax ne Rimini cërub sëñ Mamour la, fépp ab cëram, waaye fii nag moo raw, ndax fii la njëkk a laxasaayoo sëriñ bi yónni ko mission mu ubbi si kër Serigne Touba ci nekk ko sëñ Moutala. Loolu ab joxoñ la. Kon yaakaar naa ne loolu tey 20 at la ci ren, mu tase aussi ak kër Serigne Touba gi mag. Kon hasard amul ci yoonu murit. Di ziyaare bu baax jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, muy Serigne Cheikh Kandji, Serigne Dame Lay, Serigne Mot Seck ak sunu Serigne, sunu wajur Serigne Cheikh Naara mi ak Serigne Cheikh Mbacké Lo mi. Emilia Romagna, Marche, Abruzzo mooy fédération bi nga xam ne ñoo jënd kër Serigne Touba Rimini, muy trois grandes régions italiennes: Emilia Romagna, Marche ak Abruzzo. Bu ci nekk di région, région bu ci nekk am ay province, province bu ci nekk am ay dëkk. Kon mbooloom Serigne Touba la, ni ko sëñ Moutala waxee woon. Ñoom nag ñoo sàkku tey lii, waaye itam mu doon tamit la dernière étape de l'édition 2024 de la tournée de Sëñ Mamor, nga xam ne message final bi nga xam ne moom la sëriñ bi di délivrer, fii la koy délivrer. Nu ànd nag ak sama mbokk taalibe, sama magum daara, Serigne Cheikh Gaynde Fatma Dieng bu Taïf Chanel. Incha Allah rabbi, fas yéene lépp loo xam ne am na fi rek, nu andil leen ko ci kàttanu borom bi tabaraka taala, ak xarala yi yu tëkkaloo yi nga xam ne UCAB FM ak UCAB TV ak Lamp Fall ak mën naa ne Taïf Chanel ak Maraxib TV dañoo lëkkaloo ngir donner le meilleur de même.
Sëñ Aliou Badara.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Mboup. Serigne Cheikh Amar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Niñ ko waxee, tournée bi ba mu door rek léegi mu ngi bëgg a def ay fan, ñu ngi si étape finale bi di fii si kër Sëñ Touba gi nekk Rimini. Fi la ñuy dajee, ñu wut salle bu yaatu, sëñ bi fas yéene waxtaan ak mbokki taalibe yi ni mu ko defee fépp rek, waaye fii nag moom mooy étape finale bi.
Jërëjëf, jërëjëf Ndim, ñu sant la bu baax, sant bu baax Serigne Cheikh Mbacke bu Taïf Channel bi nga xam ne dañu ko fekk fii at bu jot buy ànd ak ñun ci liggéey bi, di rafetlu bu baax introduction bi ak jataay bi ak ni Cheikh Mbacke campé débat bi. C'est vrai, étape finale bu tournée 2024 bi nga xam ne sëñ bi dafa am yeneen activité yu ko dab sax, waaye Cagliari waroon na cee bokk. Waaye le 14 ba léegi, xam nga, yaakaar naa ne saa boo xëyee ci barab, boo fanaanee yendu, boo xëyee demaat ci barab, di yéeg di wàcc, loolu Serigne Touba rek moo ko jar. Serigne bi fii nga xam ne fa la toll, waaye juróom ba tolloon na fa, waaye moyen bu nekk jël na ko ngir fekki bokki taalibe yi, ngir dajale loon. Loolu nag wéyal ko du mën a yomb, képp koo xam ne da nga ànd ak moom it du mën a yomb. Day wax ne du tourisme, liggéey bi jaamu Yàlla la, ndax kat góor Yàlla bus sax dugg na ci, train dugg na ci. Bokk na ci li ko inspiré bi mu ñëwee mu changé transport bi ci Sénégal, bus yi mu fekk fii dugg ci di fekk mbokki taalibe. Yaakaar naa Cheikh Mbacke mi ngi may wax ne loolu lu wér la. Kon sëñ Mamour aussi, Cheikh, après il faut ñu calculer nombre de kilomètres yi ba ñu tàmbalee ak léegi. C'est intéressant. Non, dañ koy def, c'est vrai, on va le faire étape par étape ba lépp ba lépp ba lépp mat. Pour wan la ne rek sëñ bi dafa def ay milliers et des milliers de kilomètres ngir lan? Au service de Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Résultat bi gis nga ni mu dajalee jullit yi. Yow ñoo àndoon ci zawiya Cheikh Sidi Alhaji Malick bi démb, dégg nga waxtaanu fa am, gis nga ñoom li ñu nangulee góor Yàlla ne Yàlla ñoom a tax ñoom xalaatu fàggu barab ba am barab boo xam ne nii barab la boo xam ne zawiya Cheikh Seydi Alhaji Malick la. Waaye noonu Serigne Mourtada daan wax ne kër yi bu leen ko tuddee këru Serigne Touba, tuddee leen ko këru l'islam. Bi ma ñëwee ci zawiya bi ci lay doog a xam ne sëriñ bi visionnaire la, ndax xamoon na ne tôt ou tard benn barab bu nekk te benn lañu, du ñu ñaar, kenn ku ci nekk da nga wuti fàggu sa bët, mais boo ko bëggee tuddee sa kilifa day doon ab wuute. Waaye buñ ko tuddee këru l'islam dafay mel ne ñun ñëpp ko bokk, ndax dans la pratique dégg nga bi ñu ñëwee ci zawiya bi, sëriñ bi nee na bi mu ñëwee fële ca Torino, bokki taalibe yam fa fekk dañu ne ko ñun saa bu ñu soxlaa kërug lislaam gii du ñu tàggoo, dañuy ñëw jël caabi ji. Ñoom it bu ñu soxlaa sunu barab bii du ñu tàggoo, dañuy ñëw jël caabi ji. Donc fédérateur la, te loolu mooy liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtada bi nga xam ne def na ko ci Italie. Bu weesoo nag syndicat yi nga xam ne ñoom lay dajeel, bu weesoo aussi communes yi, parce que am na fi ñoo xam ne téye nañ fi seen séjour lu jege 7 at. Xam nga lan moo tax ñu jot ko? Déplacement boo xam ne nii Serigne Mamor def na ko jëm ci ñooñu. Kon tey mooy étape bi nga xam ne ci la ñuy dakkalee liggéey bi, xëy na mu delluwaat Sénégal ngir tabaski ji. Waaye tey aussi danañ ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñoom ñooñu mën a wax liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey nañ ko, 28 000 mètres carrés. Yaakaar naa ne c'est pas une mince affaire. Ngir lan? Au service de l'islam. Ñii seeni kër lu ci bëri des na ci, ñii amaguñ kër, ñii bu fekkoon ne li ñu bëgg am nañ ko ci ay koppar kon ñibbi nañ. Moo tax sëñ bi ne leen yéen du ngeen ay ut atu xaalis, ndax nii ngeen di doxee kuy ut xaalis du doxee nii, ndax kat yow sa dara matul, sa dara jagul, nga dajale lu jege milliard ci dëkk bi, jëndal fi sëñ Tuubaa kër, te mooy jëndal fi l'islam kër, fu ñuy defaroo ak fu ñuy jaamoo Yàlla. Loolu yaakaar naa ne dinañ jël jëriñ yi ak tool bi. Tool bi yaakaar naa ne jël nga ko, tool bi yaakaar naa ne waxtu lu am solo la moom it. Beneen Xelkom moo tàbbi fii ci li may tuddee toujours la remontada. Gannaaw bu ñu jëlee sëñ bi 1895 ne ko dañoo bëgg say activité dakk, moo tax dañ lay déporté ba say yëngu-yëngu dakk. Ah, ñoom maam Thierno des fi, téye yëf yi, téye symbole bi, fu ñu nekk ñu fekk leen fa, tas daara ji, kàjj leen, sànni leen, mu jël bagage yi sans tambour ni trompette dem sancaat feneen ba sëriñ bi ñibbisiwaat. Kon bu ñu taxawee fii tey di wax ci Sëriñ Touba, yaakaar naa ne bu ñu naan amul tànki gannaaw, tànki kanam la am, dese nañ koo dégg ba tey. Kon mbokk yi, ñu delluwaat kàddu ci Serigne Cheikh, bu ko defee ñu waajal jëruñu Cheikh, kenn kuñ ci war a woo rek boo ko waxee ñu daw jëli ko mu ñëw. Yaakaar naa ne ñu nga nal teg sëñ Daam lay nga nële, Kànjee nga nële, Baaboo ngi nii ak kon Cheikh a ngi noonu, mu ngi ñuy jëlal kenn ci jëwriñ
Ñu jëli jëwriñ yi.
Ndax nag kër Serigne Touba, yaakaar naa ne une dizaine wala lu ko ëpp am na fii si Italie. 18 kër Serigne Touba mel na mu Italie, bokkul ak yeneen dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk si biir Europe bi.
Am na France, waaw, am na Lille de gaa ma ko doon wax, waaw, waaw,
Ndax France am na, Paris am na ñaar, Marseille am na benn, Lille am na benn. Waa Strasbourg ñu ngi waaj a finaliser seen Waa France nañ ma baal, xam naa am na waa Bordeaux am nañ.
ah, macha allah, wallaay. Bordeaux, Allemagne,
Allemagne Bremen, di ziar bu baax sëñ Sidi Diop Baye Fall, di ay jàmbaar loolu.
macha allah, jàmbaar ku bëgg Sëriñ Tuba, wallaay,
Barki dem rek laa fa jógee, kër sëñ Touba gi nekk Bremen. Te lu am solo lii nga xamante ni voilà dinañ si ñëwaat, ndax lu am solo liñ demoon démb di sëriñ Mamour Mbacke dem seeti
ah ah,
Sëñ Mbaye Gueye, jërëjëf.
suñu mbokk yi Tijaan yi.
Loolu mooy
Ndax nag xam nga Cheikh Mouhamadou Mourtada wax nga ko sànq, moom acte bu mu teg rek day traduire alquranul karim,
Touba sëriñ bi sëñ Mbaye jaar na fa weddi lool
wallaay,
wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
livre boobu rek sëñ Saliou kon bismillah.
Gis ngeen sëñ Mamour di ko dundal saa su ne. Barki de boo jaay Bremen ci Allemagne it murid yi nekk foofu la Tijaan yi tuddee benn guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu def délégation bu dem bu yaatu nekk ca loolu yëpp liggéeyu sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada la. Kon di ko jaajëf, xam naa duñu guddal, dañuy jox sëñ Cheikh Mbacke Mbuub mu dalal sëñ Dame Lay, waaye it sunu jëwriñ di sunu baay di sunu xarit di sunu lépp sëñ Amar Babou mu ngi nii sunu wet di secrétaire général fédération bi nuñ ko waxee. Dinañ si dikk léegi nii gannaaw bi ñu joxee sëñ Dame Lay kàddu gi. Sëñ Cheikh Mbacke Mbuub nga dalal ko.
Jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndim, ni ma la ko waxee woon léegi rek ci bi may introduire, dama la wax ne Rimini boo ko tuddee sa xel dana dem ci ay jëmm, sa xel dana dem ci sëñ Cheikhouna Mbacké Rimini, sa xel dem na sëñ Dame Lay, sa xel dana dem ci sëñ Cheikh Kandji, sëñ xel dana dem ci sëñ Cheikh Lo ak sëñ ki nga xam ne moom mooy Serigne Amar Babou en tant que secrétaire général. Sëñ Dame, mu mel ne tey l'islam amati na ndam ndax ke Emilia Romagna Marche Abruzzo kenn doo fi tudd Serigne Touba te du bor kër gi dar jar daanaka milliard CFA fay na ko ba war a jébbal sëriñ bi kay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ban yëg-yëg nga am tey?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأصحاب خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Mboup, jërëjëf. Xanaa sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal góor Yàlla Cheikh Mamadou Mourtala, Yàlla Yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon ginnaaw bu ñu jiitalee sant sunu Boroom subhanahu wa taala
Yëg-yëg bi ñu am tey sëñ Cheikh Mbacke Mbuub mooy xol bu sedd, xam ne lislaam amati na ndam.
ci tawfeex ju rëy ji munu may ci jataay bu tedd bi, ci bis bu tedd bi,
Liggéey a ngi nii boo xam ne liggéeyu góor Yàlla la boo xam ne suñ borom da koo nangu, moo tax mu mel nii mu mel.
te ko mu doon ci nun mu bir ko ne waxtu wu dugg bay jeex, soo ko doon laaj noyyi yi mu ciy noyyi
Liggéey bii nag 1991 la Cheikh Mamadou Mourtala wàcc fii ci dëkk bi, genn toog saan mu dajaleelu mboolem taalibe yi fi nekk ak jullit ñi fi ne.
dana ci lor. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Sëñ bu soobe Mbàkke la yebal ci suñu biir, mook sëriñ Seexuna Mbàkke, ne ñu jënd leen barabi lislaam boo xam ne lislaam moo koy moom, ngeen di fa dundal lislaam, di fa def seen waxtu yu julli, bu lislaam amee bis ngeen daje fa.
Te noyyi ku ci nekk xéewalu suñu Boroom la, moom rek moo ko mënal ab jaam. Nooy sant sunu Boroom subhanahu wa taala,
Mu mel ne nag fii ci Emilia Romagna Marche 2004 lañ jot ci barab bii nga xam ne mooy 28 000 mètres quadrato ci turu Serigne Touba.
di julli ci sayyidul awwalin wal axirin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yeesalaat ak a feddliwaat sunu pas-pas
Tey
Ren jii nag di 2024 ñu fay ko ba mat sëkk, ba banque bi desee la tuñ ko benn dërëm,
ci sayxuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam,
tey
di ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala
fay ci 1 200 000 euros. Yaakaar naa bu Seex Kanji ñëwee wala sëñ Amar mi secrétaire bi,
mu yàggal ci lool Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne mooy Cheikhul Xadim, suñu Boroom yàggal ko te dolli ko ak wér,
mu mel ne sax doguma la bàyyi daam fii la sëñ Maam moo fi la ko sëñ Mourtala njëkk a yónni mu ubbi ko sëñ Touba.
sëñ Seex Mbàkke Mbuub fàttali nga lu am solo.
mottali ay yéenam saahiran wa baatinan. Waaye ñaanal bu baax sang bu tedd bi nga xam ne liggéey bu tedd bi ko waajuram bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mourtada bàyyee te mooy Sëriñ Maam Moor.
Cheikh Mamadou Mourtala 2004 la ñëw Brescia ca 8 juin, ñu ne ko da ngaa war a agsi ca Rimini ndax kër ga noppi na, jot nañ ci caabi yi, tànk yi diis. Mu woo sëriñ Maam Mor Mbàkke Mourtada, ne ko sëriñ Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëggoon a dem Brescia ubbi Rimini ubbi ci kër ga, waaye tànk yi diis na, ma bëgg xam nga noonu sa yar ba ak teggin yi ak ni muy joxe cër nit, ne ko su fekkee da nga ko man nga dem fa ubbil ñu ko.
Ku ne xam na ne yokk na liggéey bi, rafetal ko, yaatal ko ci biir ak ci biti. Noo ngi ñaan suñu Borom bàyyi ko fi, mottali ay yéeneem ak i mébétam saahiran wa baatinan. Di ko nuyu, di ko siyaar bu baax, di nuyu suñ kilifa yu tedd yi nekk ci jotaay bi yépp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu jëwriñ yi, di nuyu bokki taalibe bi yépp.
Sëñ Mor ne ko sa ndigal rek la ñuy déglu. Mu daal di sàkk délégation, sëñ Mor ñëw ubbi kër gi ci 2004.
Xam naa kàddu yi ku ne xam na ne waxtaan xaju fi, waaye isaaru sukur rek la, ndax Yàlla dafa dogal yoon wi di yoon wuñ wi ñu njëkk a ñëw Europe.
Ba mu ko ubbee ba noppi daf ne seen bisa ngoog di 12 juin, bu déwénee bu sëñ bi ñëwee ngeen ànd ak sëriñ bi dundal ko, su sëñ bi ñëwul bu fi yebaloon Ablaye Mbaye Peex sax ngeen ànd ak moom dundal ko. Keroog sëñ Mor loolu la wax.
Yàlla dogal itam bi nu ñëwee itam jataay bi di mbooloo mi nga xam ne fi la ñu njëkk a yëkkatee sunu kàddu.
Yàlla dogal ca dogalam ba sëriñ bi dellu si waatul, daal di dem dëkkaal ji ak suñ borom. Sëñ Mor wéyal ab liggéeyam. Moo tax sëñ Mor toujours day wax ne Rimini moom du ma ko yemal ak fenn, ndax fa laa tàmbalee sama mission ci Italie.
Yàlla dogal it bi fii am ñaari fan tasanteeg sëriñ bi ca Puerto Rico, muy jëm si fii wala Bergamo,
Ba sëñ bi demee mu dellu Touba dem ci Cheikh Saliou Mbacke. Sëriñ Saliou ne ko sëñ Mor, mu ne ko Mbacke, mu ne ko dellul Italie nga àggale ji liggéey ba, nga wéyal liggéey ba, nga wéyal liggéey ba, loolu la ko wax.
ñu ànd daayira Siroja ak fii, waaye Yàlla dogal na fii la ñu jëlee kàddu.
Kon nag suñ xol sedd na guy, mel na ne kër gi moom mat na ci suñ digg ak banque bi.
Ñu ciy santaat Yàlla bu baax, muy bis bii di 12 ci weer wi, te 12 di Lim boo xam ne
Waaye nag kër gi day door a tàmbali sëñ Cheikh Mbacke Mbuub, ndax Taxawal nañ benn projet boo xam ne Amar dana la ci ñëwal.
soo demoon ci Fatiha, miim yi ci nekk, miim yi suratul Fatiha, xam ngeen ne 12 la ak ñaar, 12
Yaakaar naa su paree dana nekk centre culturel boo xam ne mooy bii ëpp ci diaspora bi, ci lépp lu mu war a àndal,
Kër gi moom
nga xam ne douzième secret bu rëy rëy.
ndax kër gi moo jëpp ëpp ci diaspora bi, 28 000 mètres carrés, ab tool boo xam ne xel koom lañ ko tuddee.
Te tey daayira bii ñu nekk tey tànn ñu tànn leen wala bis ñu jox leen bisu douzième.
Tool ba fii may waxee yow, lépp nga fay ñor, gerte nga fay ñor, sëba nga fay ñor, dugub nga fay ñor, kanja nga fay ñor, basaaba nga fay ñor.
12 nag kon xam nañ jannatu ne barke ma ngi ci.
Yooyu yëpp ji nañ ko, sax na, te loolu lépp at mu nekk diggante 3 at yi récolté nañ ci lu am solo.
Ñoo ngi ñaan bu ma waxee Fatiha nag mii mu amin gi bokku ci, ndax amin bokku ci Fatiha, waaye li dalee ci mii mu alhamdu ji daal
Loolu lépp di dellu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Kon sëñ Cheikh, def naa bu ma ko doon topp mën nañoo dem fii ba suba, waaye yaakaar naa danañ fi ñëwaat ci kanam tuuti, ndax débat yi day door tàmbali.
ba muy àgg ci amin bu mujj ga moo tax may wax 12. Kon noo ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di siyaare ñépp itam, di ndokkeel it ñépp ci bisub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bii,
Kon gannaaw Amara ngi taxaw te mooy secrétaire général bi, dama lay delloo kàddu gi, bu ko defee rek mu li ci des mu mottali ko. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara. Xam naa kon sëñ Dame rek, xam naa dañ ko yolomal, moo xam dafa ne ci tool bi, ne ci liggéey, war a gàttandu sëriñ bi.
ndax li mu bind wax ne sahidtu ma'al abkaari lillahi muddatan sirtu asisan nafsi wa nasri wal
Ni nga waxoon léegi rek, ñu ngi dend ak kenn ci sunu magi daara, di sunu wayjur, di jàmbaari Sëriñ Touba, di ko xam ne wax dëgg Yàlla, li ma la waxoon rek, dafa am ay icône.
nee na damaa bokk toroxlu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag def naa ko diir bu yàgg yàgg, muddatan la wax.
Emilia Romagna Marche Abruzzo dafa am ay icône yoo xam ne boo leen tuddee sa xel day dem ci ñoom, moom mi ci la bokk, muy secrétaire général fédération boobu lëkkale ñetti grande région italienne.
Waaye lan laa mujj? Mu ne surtout li ma mujj am ko mooy asisan nafs, damaa mujj man Cheikhul Khadim di ko tedd wan nas, waaye du bokk ci man tedd wal ahli, waaye du ma yaakaar kenn.
Ndeysaan di nag témoin de l'histoire, ndax ñëpp da koy fekk. Sëñ Amar, kër gi mat na, journée Serigne Touba bi déclaré nañ ko 2010 2011, ban yëg nga ci am?
Kon Sëñ Tuubaa moomu bis bi ab bisam la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ñun taalibe ñu daje ngir moom ci jataay bii, war na noo gën a santaat Yàlla bu baax, ndax daa bind ci loxol boppam wax ne ñi aju ci man, bu ñu aju wutoon ci man, muy taalibe yi murid yi, su fekkoon ne dañuy yendoo woor it di fanaanee naafila, bu nu faatoo, su fekkee danañu dem àjjana it, daañu jaar sawara ba noppi.
Sëñ Cheikh El Hadj Cheikh Mbacke Mbuub, sëñ Ndiim, sama xarit, sama soppe, sama lépp, sëñ Cheikh Amar di deret, di lépp, di mbokk, di lépp, maa ngi leen ñu leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Dafa fekk ne bu fekkoonte ne on est en guerre, dañuy wax ne on a gagné la guerre et on a gagné la bataille.
Kon dañu effort yu daa li muy baax baax, ànd gi nu ànd ak Sëñ Tuubaa moo nu musal ci sawara.
Gagner la bataille et gagner la guerre font deux choses. Nous avons gagné la guerre et la bataille. Lu tax ma ne nous avons gagné la guerre et la bataille?
I'lam bi anna allasina ta'allaqu biha lawla ta'alluquhum biha la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan qalil qabla duxulihim jannata allati wu'ida almuttaqun.
2000 bi ñuy wër kër, dem nañ ba gis kër Savignano fay ci 700 millions lira.
Mu wax ne murid yi aju ci man it am nañ tawfeex ju rëy, ndax
Kër ga di barab yoo xam ne yi, kër ga di barab yoo xam ne yi yeneen diine ko moom.
mboolem ku ko jox boppam, Yàllaa ko woomal ba boole koog man.
Loolu tàggaleeg ñoom. Ban fa jógee di ñibbisi, Ibra Gueye ne nu gisoon naa kër gi, nu jaar fa xool ko, daal ne gii de ñàkk ko moomay sikkam.
Waaye ñooñu buñ xamoon li ne fi man, ñeneen ñi aju ci man buñ xamoon li ne fi man, du nekk fenn, li fi man rek la ñuy bëgg.
Bi ne 1 million la, bi ñu defee calculer ak njëg geeg yëpp muy 1 million, dañ ne ñii dañoo dof.
Nee na koo gis fa ne daa réere li fi man.
Mais nun xamoon nañ ne du nun la ñuy lebal, Sëñ Tuubaa la ñuy lebal, nun suñu yoon nekku ci.
Kon tawfeex mooy boole ko Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Mamor nee na bu leen calculer, amuñu droit calculer.
Law alima annaasu maa huna la baadaru ila talabihi walakin lama jahilu talabu xayri.
Nu engagé ko ah 1 million d'euros, waaw, 650 millions CFA.
Moo tax a Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi ne ko
Biñ ñu ko joxee pare, dañ cee tegaat 80 000 euros Fido.
xetu Yàlla bu nuy xeeñ bañ koy bannamtiku, yow Sëriñ Tuubaa yaa tax, waaye xetu Yàlla mënoon naa maa bañ a xeeñ sax.
Fido beneen bor prêt boo xam dañ la koy lebal à part, boo amul loo fay raté, ñu jël ci Fido bi fayu.
Law alima antal makkiyu lasi, Cheikh Ibrahima Diop ne na ko antal makkiyu lasi lawlaaka maa sharibat qulubuna min buhuril ismi anhaar.
Lee mat na, Fido ba mat na, desee luñu leen dërëm. Te tey jii suñu compte positif la nekk, positif la. Si je me rappelle bien, Cheikh Amadou Mourtala Mbacké keroog bi mu ñëwee Brescia di tey delluwaat le 10 juin la fi jógee, daa def le 8, le 10 mu ñibbi.
Kon bis bii bis bu màgg la, bis bu tedd la, bisub Sëriñ Tuubaa la, bis la boo xam ne ab jaam mënu koo ëpp mukk, doomu aadama mënu koo ëpp mukk itam,
Dëgg la dëgg, le 10 ca déwén sa ñu décrété bés bi. Bés bi bi ñu koy décrété, lettre bi ñu bind jox ko sindaco commune Rimini lañ ko doon ñaan.
ndax sëriñ bi doomu aadama gën a néew ci ñi koy liggéey.
Mais moom bi mu nuy tontu, Abdou Lahad Souran ngi teew, Abdou Lahad Souran ngi teew. Bi mu nuy tontu dafa ne province de bu ma mënoon ne waaw léegi damay wax waaw léegi.
Bind na ci loxol boppam ne hal lillasi xadamani i'zana malakan aw masquran aw insana.
Nun commune Rimini lañ doon demandé journée, mais c'est la province de Rimini qui a reconnu la journée. Conseil provincial la, c'est
Sun borom
Ñoo war a daje.
l'unique journée bu région reconnaître.
mboolem ñi may liggéeyal, moo xam ay malayka la, moo xam ay jinne la, moo xam ay nit la, may leen ci liggéey ba lañ cay sàkku ca la gën a rafet.
Muy affaire bu doy waar. Mbégte la ñu am parce que engagement bi ñu yore woon ci kanam mbokk taalibe yi, ñu wóolu nu dina jox seen xaalis, te tey jii benn dërëm jàddul dem fenn.
Hal lillasi xadamani i'zana malakan
Macha Allah.
Xaalis nekkul suñ problème, musuñu am problème mu bureau, musuñu am.
aw masquran aw insana. Nii ñu fi daje ngir siyaare itam, buntam ba ñëpp fa daan daje.
Noo ngi ñaan léegi maag Cheikh Kandji naan renouveler leen bureau bi, gars yi naan nu tëj leen seen gémmiñ, du ordre du jour.
Suunoo ni dama taxaw moom njariñ ci buntu kër Sëriñ Tuubaa wala ci buntu keesam ne ah man de yéemu naa ci kër gii nga xam ne malayka yi dañ fii raj rajoo ak nit ñi ak jinne yi.
Kon sëñ Cheikh, mbégte la ñu am tey jii, mbégte. Yéen nag gis na ni ngeen porté combat bi ak nun. Vous avez porté le combat avec nous, surtout la presse. Yow Cheikh, noo bokk nekk.
Mais man sëñ Amar, li may def fii laa ko tàmbalee.
Yaa fiitu man saara haadal baabi min malakin
Waaw,
Man Italie laa njëkk a téye micro.
wa min washirin wa
Mais Cheikh,
waaw, dëgg la. Mais
min jinnin wa min malik.
dafa mel ne am na ay mbokki ay taalibe Sëñ Tuubaa yu tayle woon seeni séjour
Kon Sëriñ Tuubaa kenn ëpp di ab taalibe,
waaw,
ngir
Waaw, tu es responsable.
Noonu na ma ñaari takkusaan laa masa tiim, te bi ma amee ndox fay naa julli yi ma tiim.
Léegi nag li ñu bàyyiwul xel mooy nun date bi nu war na egg ci 2024 pour fay sax àggunu ci mu mat.
Benn ba mooy ba ñuy ubbi Sëriñ Masamba ànd ak Sëriñ Daam sax Sidi Bamba.
Waay, date bi nu war a egg ci 2024 pour fay àggunu si.
Ñaareel ba mooy atam bi may sanc kaso dañuy
Sëñ Cheikh,
28 000 mètres carrés aussi.
rooti Tuuba am na benn kaso.
28 000 mètres carrés, c'est pas une petite surface.
Da daa saxoo naafila kër Moomeen yi ci jëpp weeru koor ci ilimaan mooy
Sénégal sax da ngay gis ku yore tool en Europe
En Europe.
Am tali bu mel ni Cheikhul Lo Sëriñ Daam Abdourahmane Lo
surtout. Tey buñ ci bëggoon 1 milliard d'euros am.
Macha Allah.
Kon nag sant nañ leen, gërëm nañ leen.
nga xam ne
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla fay.
Dañuy jëmale
Te
taxaw na
caabi ji ci kanam tuuti kon.
waaw de, waaw, ci kanam tuuti am na cérémonie boo xam ne
di naafila alquran. Sëriñ Bachiru nee na
Question wala moo dem, waaw, mënta ñàkk.
waaw.
dafa dal Faatiha ba mu jeex, mu dal alif laam miim zaalikal kitaab, di seetantal aaya yi, amu ci lu dul egsi na jinnati wan naas, wala amu ci lu dul egsi na suuratul Mulk.
Ñun bu baax a baax. Mbokk mu bëggoon agsi si liggéey bi rek moom lañ doon kii. Li ma bëggoon a xam mooy comme nee nañ 2004, 2024, 20 ans après bi ñu amee kër gi, lan moo def particularité kër gi?
Waaw.
Nga xam ne suñu mënee woon ko def alquran benn rakka, keroog sëñ daam benn rakka la.
Bu ñu xamee ni kër gi nee nañ am na tool boo xamante ni 28 vingt, bon, kër gi lépp je pense 28 000 mètres carrés la.
28 000 mètres carrés, 3000 mètres habitable,
Voilà,
Nga xam ne
25 000 yoo xam ne bay cultivable.
mun nañ wax ni loolu mooy particularité kër gi,
benn rakka boo xam ne
Waaw, horticulture
mais les perspectives aussi nga ñëw si.
Faatiha, alif laam miim ba suuratul Mulk.
ak ça les perspectives mooy bu soobee Yàlla fas nañ yéene mu nekk un centre culturel et de grande envergure, parce que fas nañ fi yéene turu centre culturel bi lépp lay ëmb,
Waaye taalibe Sëriñ Tuubaa nga xool ku mel ne a Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride,
Multifonctionnel.
bi muy ñëw ci sëriñ bi
multifonctionnel. École dina ci ne, internat dina ci ne, mosquée dina ci nekk, jàngukaayu lépp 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 ngi ci biir.
kër mutu fa mbombi Touré bi nga xam ne fa la jaaroon nekk fa jamonoy Cheikh Ibrahima day julli, wax na ne bu jublee xibla, su kàbbaree, su waxee allahu akbar, mboolem muy awliyaw yëpp dañ koy teg ci kanam mu jàkkaarloo moom.
Moom lañ fas yéene engagé fii nu nekk nii. Moo tax duñu wax taalibe yi kër gi mat na définitivement, dañ leen di wax provisoirement kër gi mat na, parce que on a un autre combat à porter, mooy ce grand projet que nous avons devant nous. Te bëgg nañ suñ ko defaree pare en Europe mu nekk fi échantillon, ni Masalikul Jinaan nekk juma échantillon, ni Touba nekk juma échantillon, Sénégal kër Sëñ Touba gi moo leen bëgg mu nekk kër Sëñ Touba yoo xam ne gi échantillon lay doon en Europe bu soobee Yàlla, incha Allah rabbi taala.
Waaye bi mu gisee sëriñ bi dafa mel ne koo xam ne àggagul fenn, amagul dara. Kon Sëñ Tuubaa li gën a wér mooy nangoo nekk ab taalibe di ko liggéey. Loolu nag moo nu fi dajale. Bis bi di bis boo xam ne bisub siyaar la, waaye
Jërëjëf,
Bëgg
bisub ngan
jërëjëf, jërëjëf,
nañ lool, bëgg nañ lool, wax dëgg Yàlla si taxawaay bi, di ñaan
bisub siyaar la, bisub ngan.
kontaan naa lool, kontaan naa.
suñu borom defal leen taw
Boo demee ci al
Amin, amin, amin,
bu wër a wër.
majmoo bi nga xam ne mooy
Jërëjëfati rek sëñ
amin, amin.
tastamilu
Cheikh.
Jërëjëf, merci beaucoup sëñ.
ala baadi ajwibati Cheikhul Khadim, majmoo bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad, yàlla na suñu borom doolil ay leer ak ngërëm, moo ci dajale waxtaani Sëriñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf, ñu sant ko bu baax Babou. Mais dinaa la wax benn affaire. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am ñu koy copier ba ñu jàpp ne ñoo ko moom te moomuñu ko.
Soo demee ci majmoo boobu da nga fekk mu ciy nettali waxi Sëriñ Tuubaa.
Xam nga Yes We Can, Yes We Can bu ñu ko waxee xel yëpp day dem ci Barack Obama.
Sëriñ Tuubaa di ci nettali ci ngan
Yes We Can bu ñu ko waxee
ci lu mel ne bis bii nekk ci sunu kanam ñu koy jub te mooy Tabaski.
xel yëpp day waaye jégalu lu baax bay Barack yi moo bëgg a fel suñu fii lii.
Sëriñ bi day nettali ci biir majmoo booba di wax ne am na ku ñuy wax Fiddatu, jigéen la.
Am nga liggéey bu rëy après bu ñu paree lii moom da koy dindi. Xam nga Yes We Can, impossible, impossible n'est pas murit.
Yàlla daa dogal moom jigéen jooju mu amoon gàtt boo xam ne su ko rattee day génnee meew ak lem.
Ndax buñ la waxee 28 000 mètres carrés, buñ la waxee 28 000 mètres carrés lañ fàggul Serigne Touba fii ci Europe, nga xam ne à deux pas de l'Italie, la France, Marseille, kër Sëñ Touba ne fa, ka déporté woon Serigne Touba juddoo fa, dëkk fa, moom fa espace bu toll nii.
Batt benn bi meew lay génne, benn bi di génne lem. Nee na biñ ko yëgee am jëmm yoo xam ne dañoo ñëw ne nañ ko siyaare si. Nee na waaye ñu yaakaar ne ay pexe lay def ci ndab li, waaye gàtt moom meew rek la war a génne.
Tey ñu am 28 000 mètres carrés. Bokki taalibe yi ne liñ ci bëgg mooy def fi un centre culturel multifonctionnel, def fi école, def fi daara, def fi salle, def fi lépp loo xam ne nii jullit yi dañ koy jullee.
Nee na ñoom bañ koy siyaare si nag, jëmm yooyu dañoo àndaale seen ndab lu yees. Boo demee ci mañ moom da nga ko ci fekk. Nee na ba ñëwee siyaare ko ba noppi ne ko gàtt bi ñu dégg ne da nga koo yor te muy génne meew ak lem, dañ bëggoon ñëw barkeelu si.
Loolu day wane ne ku jënd 28 000 mètres carrés pour defal loolu, jàpp naa ne lu war a woyof lay doon laa yaakaar.
Nee mu ne leen bismillah, gàtt baa ngi ne. Nee na ñu jël su ndab lu yees lañ yor, nga xam ne xam nañ ne ñoo ko fa indi, ñoo ratt benn batt bi meew génn ci, ñu ratt benn batt bi ci des lem génn.
Santaat bu baax. Beneen bi si des, wax nañ ko sànq si introduction bi, ñàkkul ni sëñ Cheikh Lo dina si mën a ñëw lu yaatu, ndax mel na ni journée Cheikh Ahmadou Bamba bañ ko décrété ak léegi, yaakaar naa ne fekk na ëpp na 10 at depuis 2012 si je ne me trompe.
Nee na bi ñu naanee ba noppi nag, ñu ne nañ waxtaan ak soxna si mu nettali nu mbirum gàttam bii, ndax gàtt bi doy na kéemaan.
Bu fekkee jum nañ si, danañ si dellu si waat.
Nee na biñ ci waxtaanee ak moom, laaj ko mbirum gàtt bi, mu ne leen waaw, man de dëkk bii ma ne maa ki fi gënoon a néew doole, maanaam ci wàllum ñàkk wërsëg, maag sama borom kër ñoo fi nekkoon ak samay doom yu ndaw.
Kon 2012 ba léegi ñu décrété journée Cheikh Ahmadou Bamba. Ñàkkul ni sëñ Cheikh Amar, dama lay bàyyi ak sëñ Cheikh Lo, bu ko defee nga mën koo introduire là-dessus, ñu mun ñu wax genèse journée bi nga xamante ne moom lañ jagleel Serigne Touba Khadim Rassoul.
Waaye Yàlla dogal sun alal yi àdduna lépp benn xar la, xar su ndaw.
Mais sëñ Cheikh, bisimilah, ndax kii tudd
Mu ne waaye xar moomu it xale yi moo doonoon seen wéttal, moom lañ daan wéttali ko.
na journée Cheikh Ahmadou Bamba. Tey symbole la ñaari yoon.
Nee na Yàlla dogal bisu Tabaski ñëw,
Tey ngeen di jébbal 28 mètres carrés yi nga xam ne sunu borom daf ko moomale l'islam, waaye tey bés la boo xam ne dañ ko jagleel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
sama borom kër ne day rendi xar mi. Ma ne ko xar si mënut ab Tabaski, te suñu borom yolomal la Tabaski, ku ko mënul daf lay wàcc, te Yàlla xam ne mënul woon Tabaski, te xale yi gàtt si mooy seen wéttal,
Kon yow la ñëpp di déglu, bisimilah. Dinañ la téyel téléphone bi ba nga pare.
kon soo ko rendee
Jamonoy lira bi lan doon dajale ci jamonoy ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtada ba amoon 240 millions lira.
Daal di ne waaw xale yi nag, ma ne ko xale yi bàyyee ma leen ma làq leen. Nee na ma dugal leen ci biir néeg bi. Nee na saa borom kër génn na gàtt bi tëral ko bi mu ne faseen bi deret ji sànni ci barke teral gan gi ci la suñu borom sababoo gàtt bii nga xam ne mooy génne meew di génne lem.
Léegi nag 240 millions lira yooyu bi ñu ko amee, ñu ne ngeen jënd kër, ñu ne nag xaalis bi bëreegul, bu ngeen jëndee kër day mën na noo paan. Ñu ne déedéet, Sëñ Tuubaa ko moom, léegi nañ jënd kër. Bi nga xamee ne maanaam bëgg na noo jënd kër, keroog bi ñu jubóog banque bi 650 000 euros la, 650 000 euros la yëkkati jox ko borom kër gi.
Nee na ci sabab loolu nag
240 millions lira yi ñu fayee ko IBA.
bi ko nit ñi gisee tàmbali di fi ñëw nag, loola moo ko boole mbooloo andi wërsëg bi, andil ko lu nekk ci barke teral gi ñu doon teral gan.
Nga xam ne li naan mani puliti, maanaam yorotun dara. 2004 lan tàmbalee di fay ay raate. Raate yi egg na ci 22 000, 23 000, 24 000, waaye am na jamono yoo xam ne bi jamono ji naqaree 23, 29 000 eggoon nañ ci Sëñ Cheikh.
Kon loolu day gën a feddali li sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir fal yukrimu dayf.
Léegi nag Yàlla dogal kër gi di dox di dox ba ren ji lan bëgg a jébbal sëñ bi caabi bi.
Kon loolu feeñ na ci jataay ndax bis bi bisub gan la waaye bisub siyaar ndax jëmm ji fi agsi.
Léegi kër gi ci gàttal def na ci 1 million d'euros bu tegal aspecté, ndax 650 000 euros la banque bi joxoon borom kër gi, te am na 240 millions lira yu dem ca état ba IBA ba.
Xam ngeen ne maam Cheikh Mbaye mii bàyyi Serigne Sam ak Alaaji Jiili, Cheikh Mouhamadul Fadil ibnu Cheikhul Khadim bàyyi koo nag Touba dem Louga ngir siyaare ci maam Cheikh Mbaye.
Léegi te banque bi am na ci 318 000 euros. Léegi nag yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jami al wara. Kon mooy irham jooju banque bi moom yërmande sëñ bi xam na ko, ndax bénéfice client boo xam ne jox na la 318 000 euros yombul.
Loolu laay xissa la boo xam ne xëy na ci laay daanee ne ci siyaar, ndax ñaar yi laa ne woon dama ci wax lu ne, mooy wax ci teral gan waaye wax ci siyaar.
Cheikh moo sëñ Mamor itam ci laa ko gën a ragalee te di ko bàyyi xel, ndax kër gi pan nan ay yoon wax ko ko, waaye rek dañuy bàyyi pan nan ay yoon wax ko.
Bi sëñ Fallu ñëwee di siyaare si maam Cheikh, maam Cheikh Mbaye daa jël xalima ne lillahi qawmun iza alu bi manzilatin allan nada wa allat fi jawwi anwaar tasaqum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi abwaar.
Waaye bi mu demee ba nga xamante ni si nag wax nañ ko ne kër gi daal léeg-léeg xaalis bi day xaw a kii, mu ne dégg naa ko, waaye moom moo toog ba mu yàgg mu ne motti leen kër gi. Bi mu naan motti leen kër gi 150 000 euros moo ci des. 150 000 euros yooyu bi ñu amee benn commission buy jox am na 100 000 euros.
Mu ne est-ce suñ borom def na jaam ñoo xam ne barab bu ñu wàcc suñ borom wàcce fa tabam, wàcce fa ak leeram ba borom basira yi dañuy xam ne barab bi am na gan.
100 000 euros yi manqué 50 000 euros. Màggalu Tuuba ñu dagg ko ay sas def ko 100 euros 100 euros, fi ne daal nay mat. Banque bi fi ne jamono yi danaan kër gi du toppatuma leen ab raata.
Mu ne gaa yooyu day fàkk suuf yi dañu leen di nam ni suuf su bekkoor di namme ab taw.
Léegi nag kër gi fi mu dox jëm laa leen bëgg a wax mooy fi mu dox jëm kër gi fi mu dox jëm suuf mën na ne suuf la, suuf lañ jënd, ndax bi ñuy jënd suñ jëndoon fu ñu xaj rek kon kër gi mat na bu yàgg yàgg.
Sëñ Fallou jël xalima Cheikh Amadou Fadel nag saa soo masaana way ay bayit jëme ko ci moom, baaxu ba nga way jox ko ca même baaxu boobu la la sëñ Fallou tontoo, waaye même xaafiya bi mooy ni nga daaneele sa xaafiya, même xaafiya boobu la lay tontoo.
Waaye suuf si nga xam ne mooy 28 000 mètres carrés may nanu ñu am fi xel koom, ndax ñu ngi fi bay gerte, kanja, bisaab, mboolem li ñuy bay ñi ngi ko fi bay di ko jariñoo muy dugg ci kër gi.
Bayit ya nga ko joxe bayit yu ne toll la lay tontoo, ndax daa moom laa am ñu am Alaaji Fallu Mbàkke.
Léegi nag ndegam espace bi am na, danoo bëgg sëñ bi ngeen ñaanal nu ci seen barkeb télé bi, ci barkeb rajo bi.
Soo wayee jox baaxu bi nga wayee jox dem leen ci diwaan bi ñëpp gis toog loo ko mas a way jox baaxu bi nga wayee jox ko même baaxu boobu ci la lay toog, waaye ci même xaafiya bi ci la sëñ Fallu
Am na lu ñuy wax commune bi nanu ko nangul. Bu ko defee immeuble yu toll nii lañ fay def kaw ak suuf. Bu ngeen ñëwatee kenn du leen nekk di jël di roñ di yóbbu ca hôtel yaak yooyu. Dana am, dana aaw, dana am ba noppi day dese tool bi 28 000 mètres carrés la, maanaam mën na si caa tabax, mën na si caa tabax, waaw, mën na si caa tabax yaari yii, ñaari barab yii ba
Sëñ Fallu jël xalimaam ne isaa laqiitahum aw kunta saa'irahum bi yumnin faaraxat
Def fi salle,
noppi dese suuf.
gis nga gaa yooyu bu
def fi ay néeg, def
Waaw,
taseeg ñoom wala nga siyaare leen,
fi école, def fi daara,
ay garage, école, waaw,
seen barke taqale la ak bakkaaru àdduna ak
def fi centre commercial
moom lan
bakkaaru àllaaxira.
multifonctionnel,
bëgg
Moo tax ci suñu siyaare, ndax
centre culturel multifonctionnel.
culture, waaw, boo xam ne professionnel yi sëñ Mamor moo nu koy jox, ndax sëñ Mamor maanaam comme am na convention ak université yi, am na ay professeur am force ñu dégg italien.
siyaare taqaa kullu makrumat, siyaare bi nga leen di siyaare ci ngay dajeeg bépp teraanga. Wayata bi liqaa'i makrumat, siyaare bi nga leen di siyaare ci la lay ñàkk ak gàccee di dënnu ba faaw.
Bu ko defee nag bu ñu ñëwee fii, ndax xale yi am na ci ñoo xam ne dégguñu wolof, ñenn ñi dégg nañ wolof, tey tamit danoo war ku dañ ko ba ñëw ci ñun bëgg a dugg ci islam, kooko mën a wax ak moom, ndax ñun bi ñu ñëwee jàng langue bi xaju fi, ndax da ngaa ñëw rek ñu tàmbali bindub leetar naan la sa baay nee na bul ko fàtte, sa yaay bul ko fàtte, nga samp kër, kooku jàng jàng ko.
Loolu nag moo tàbbi ci sunu siyaar bii, ndax wolof yi dañoo ne dañoo yàq baatu kii doom, nee na kii du mooma la ñu ne kii dooma, kii dooma ñu ne kii du mooma. Moo tax su sànq ne dooma di bàyyi fii saaxirin wa baatinin jaan lu mu jur mu am daga yàlla leen.
Waaye am na xale yoo xam ne fii fi leen juddoo, ñi ngi jàng ba am ay diplôme.
Kon nag sëñ Mamor mii nga xam ne moom la ñuy séentu ngir war koo siyaara ganale ko, mooy Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci saaxir moo ko doon ci baatin, waaye ci jotaay bii moo fi Cheikhul Khadim, ndax moo fi wutu magam yépp.
Kon ki leen di jàngale daa war a am niveau bu kawe. Kon foofu lan dox jëm incha allah. Xam naa ne nag bu dul soin jàllee danañ woo jëwriñ yi waxtaan ak ñoom liñ dugal ci commune bi bu génnee ba ne nii lii ngeen fi sañ des na fa def immeuble yu kawe kawe incha allahu taala.
Ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, defal ko njabootam yi, di siyaare kilifa yi fi nekk yépp itam,
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax.
Jërëjëf Serigne Cheikh Lo ci leeral yu am solo yooyu.
di sant bu baax itam mboolem ñi ñu àndal jotaay bi ñëpp.
Kon sëñ Cheikh Amar,
Al Oustaz Ndaw moo waroon a taxaw ci jotaay bi wax ko, waaye mu ne gannaaw man gan laa te maa ngi fi door a ñëw, nañ ma jox kàddu gi ngir ma nuyoo mbokki taalibe yi.
niñ ci déggee, waaw, mooy am nañ ay projet yu yéeme yu mag. Jawriñ ngoog,
Ñoo ngi koy sant bu baax ci effort yi mu ci def. Noo ngi siyaare jànkati xasida yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi yëpp.
bismillah sëñ Cheikh, dama lay bàyyi nga dalal jëwriñ Serigne Cheikh K
Waxtu wi gàtt
Waaye honnêteté intellectuelle bi sëriñ Mamor di wax, mboolem fu mu jaar day reconnaître la ko Yàlla may pour wala ne ku ambitieux la sëñ Tuubaa.
Surtout Serigne Bamba bu góor bu jigéen koo ci siyaare soxna su maa ngi lay siyaare baax, di jël siyaare bi jëm ci jigéen ñëpp di ko jaarale ci yow. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Reconnaître la ko Yàlla may ba noppi, bu fekkoon ne dafa naan bu fi yemoon neex fa lay yem, mu jàllaat demaat feneen, ñam ko, xool ko, reconnaître ne yoon wi ku fa jaar jëm ci Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Ngiraan, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Kon nag mbokk yi, ñu làmbal ko addee Sëriñ Tuubaa rek. Sëñ Maam Thierno, bismillah, jógal ñu làmbal ko addee Sëriñ Tuubaa lu waay man rek. Kon sëñ Abdoulaye, bismillah, sëñ Abdou.
Waaw, jëmm ji nag nan ko toppatoo addiye lu gaaw te kawe njort.
Kon bu jëfandikoo woon bu fa yemoon mu neex dafay taxaw mu bàyyi ko fa demaat. Looloo tax mu am particularité moom.
Li ko waral mooy gan la, gan la te ñëw na te wax ne fii la njëkk a yëkkatee kàddu, te moom kàddu gi mu yëkkati da koo doon ci waajuram sëñ Bay Ngiraan, ndax ñun ñi ñëpp danoo judd rek xàmmee rek dégg mu feggoog sëñ Mor Bay Cissé di wax ci fi sëriñ bi doon jaar, di leeral leeral boo xam ne roof nañ ko ay secret.
Te bu mu demee ba Yàlla may ko lim ko may lépp, dafa jël lépp delloo ko Yàlla. Dafa xàll yoon woo xam ne dafay woote ana ki nga xam ne ak ki nam ma jëm ci sunu borom. Waxul ko jëm ci Sëriñ Tuubaa de, waxul ko jëm ci Mbàkke de, waxul ko jëm ci Tuubaa de, ci sunu borom la wax. Moo tax ma wax sànq ne Yes We Can Sëriñ Tuubaa ko moom, ndax moo ko njëkk a jëf.
Sëñ Bay Ngiraan moom gën a bàyyi xel mooy sëñ Mor Bay Cissé ak sëñ Assane Salam.
Tey yaakaar naa ñu ngi ak président Kandji, moom moo jiite association bi.
Ñooñu moom da leen a tudd moom.
Yaakaar naa jiite dajale alalu taalibe yi nga xam ne ay missionnaire lañ, ñu ci bëri mënatuñ peinture seen kër ba mu jege milliard, ñu taxaw di la déglu, nga xëy na leen yore la tuñ banque bi benn dërëm, waaye fàggul nañ Serigne Touba 20 000 mètre carré ak 8000.
Waaw, da leen a tudd. Yow doomi waxtaan Sëriñ Touba. Waaw, bismillah. Aywa, na ñëpp lamb addee Sëriñ Touba. Bu ko defee sëñ Maam Thierno ak ñi doon laaj addee yi, bismillah, mbooloo mi kenn ku ci nekk lambal addee Sëriñ Touba ñu teral ko, ndax yeeyoo na ko, ndax sunu gan la te Sëriñ Touba moom kenn du ci sooy te luñ ko jox ci suñu bopp rek lay jël si waat.
Loolu yaakaar naa ne bés bu rëy lay doon nga war a jébale taalibe ak mboole mbokk yi nga àndal sëñ Kandji.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Abdoulaye, sëñ Abdoulaye, bismillah. Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba. Tey sant bu baax sëñ Mame Mor Mbacke, di jiital sëñ Moutala mi nga xam ne moo digle woon digal li. Lii ñu bëgg a nettali nag lu naqaree dugal ci bopp la, waaye nag sëñ Touba moom mbiram dara yéeme wuti. Mu di pàkk bi nga xam ne moom lañ ko fàggul fii ci gox bi ñuy wax Emilia Romagna ak Marche.
Kon ñu teewlu sunu jëwriñ sëñ Abdou Lahad Diouf.
May ma tuuti mbokk yi, Touba ca kanam mi ngi ci jataay bi, Sëriñ Basiru, sëñ Sidi Thiam, taabalu finance ñi ngi soññee.
Ñu bokk kook taalibe sëñ Touba yi nekk fii yëpp ci gox bi ak jullit yi fi nekk sax yëpp. Kenn ku ne dugal na ci xalaatam, dugal na ci yitteem, def na ci alalam ba Yàlla dogal kër gi mat.
Kon nañ leen bàyyi xel taabalu finance addi jëm ci kër gi ci bis bi ak Touba ca kanam ñi ngi ci jataay bi.
Comme ni ko sëñ Cheikh Amar waxee léegi, kër gi toll na ci 28 000 mètres carrés.
Kon bismillah.
Waaw, di teewlu rek sunu jëwriñ sëñ Abdou Lahad Diouf, di sunu mag, di sunu lépp, xam ne waa Italie namoon nañ ko, ak sëñ Bamba Thioune, moom it na jege si fii, ndax man fii laa bokk, Emilia Romagna dama cee bokk, rawatina Rimini gii weer wee passé rek ñëw naa fi jàngale sant Soxna Jaara.
Liñ ko jënd 2004 lañ ko tàmbali woon di ko fay. Yàlla dimbali nañu ba 2024 ba fay nañ ko ba mu mat. Te benn dërëm boo xam ne mas naa jóge ci naar wala mu jóge ci tubaab wala mu jógee feneen ñëw fi amul. Taalibe sëñ Tuubaa yi fi nekk ak jullit yi ñu bokkal gox bi ñoo ko fay. Te kër gi lim jar biñ ko seetee toll na ci,
Fii moom dama fee bokk. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay dalal. Sëñ Bamba Thioune, yow jege si, bisimilah. Sëñ Abdou Lahad Diouf, jàngkatu xasida.
mi ngi noonu, mi ngi waaw, leen ko seetee toll na ci 1 121 051 euros. Loolu buñ ko xaymaa ci CFA, kon buñ xaymaa boobu ne danañ mën a xam ne mu toll ci CFA. Yàlla dimbali nag bañ fay ko ba mat, ba kayit yi mi ngi nii, tey lañ ko war a caabi ji, tey lañ ko war a jébal sëñ Mame Mor Mbacke fii ci Rimini fii. Kon noo ngi sant bu baax a baax, di sant taalibe yi, lépp loo xam ne nii da ko ci xam ne dugal nga sa xalaat wala nga dugal sa alal, Yàlla na la Yàlla fay lu kawe sa njort. Ñi ma jiitu yi wax nañu kër gi fu mu jaar, ndax kër gi boo ko seetee 650 000 euros lañ borom kër gi lañu banque bi fayal. Banque bi 20 at yi tegal nañ ko bénéfice boo xam ne nii egg na ci 319 551. Boo ko calculé 20 at yi, at bu nekk 15 000 euros am na ay intérêt yoo xam ne tegal nañ ko banque bi. Waaye nag sëñ Tuubaa jaral nañ ko, ndax léeg-léeg ñu waxtaan, ma waxtaan ak man tubaab yi ma nekkal, ñu ne ma yéen kër gi xaju leen fi sax ak li ngeen ko jëndee ni mu seere. Ñu leen li tax ñu kiñ koy jëndal moo ëpp doole, moom lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira. Kon seeraay bi moom doy wuñ ko fu ñuy dëkk wala fu ñuy fanaan ak yendu, ndax kër ak islam la, jàkka la. Kon ci gàttal daal lépp mu ne su ko wax, ndax dëkk, ndax bis bi daa xat, waaye fii la liggéey bi toll. Waaye nag bu ñu weesoo, bu ñu fayee pàkk ba jot ci, nas nañu bëgg fee def ay defaraat kër gi ba mu gën a dëppoo kër Sëñ Tuubaa. Loola it ab beneen projet la boo xam ne bu luy weesoo, ginnaaw bu ñu santee taalibe yi, ñu ngi leen di soññaat. Bu loolu projet boobu génnee, dañ ko tegaat seen kanam, ñu fas yéene koo def ba ni ko sëñ bi bëggee mu mel noonu. Ci gàttal ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ, dañ koy yeewi ndax daa mel ni sëñ bi dafa agsi, waaye nga indil ñu gan gu mat gan, di ko ziar te di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ndax ku tudd waay juram bokk ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba te liggéey si yoonu murit liggéey bu rëy rëy rëy, ndax am na lu bëri loo xamante ni ba si li mujj mooy photo Serigne bi mujj bi, buñ demee ba mën kaa dëggal gannaaw Yàlla ak waay juram la. Dama lay bàyyi nga dugal ko, nga introduire ñu ko sëñ
Ndeysaan.
Fa sëñ Aliou Badara, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Ñoo ngi taxaw nag ak Serigne Bassirou Diop bu Cheikh Mouhamadou Amine Diop Adagani, nga xam ne ni nga ko waxee mbindam yu siiw ya bokk na ci Irwa u Nadim bi husbi hubbil Xadim. Ci la ñu tegtale lu bari, ci la mag ñi gindi ko ba xam koy Serigne Touba. Yàlla boole ko ci gox bi, mu ñëw fi summi mbubbu keex ga, takk laxasaayu taalube, ànd ak dongay Serigne Touba yi di liggéey. Serigne Bass, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la dalal jàmm ci bis bu tedd bii. Di la jox kàddu rek nga nuyoo bokk taalibe yi, te loolu andi rek baax na ci liggéey bi.
Ok, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi ak mbokk yi teew ci barab bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñ boroom defal ko ak wér, defal ko ak jàppandal ba liggéeyal bi mu liggéeyal maamam suñ boroom mottali ko ci jàmm. Di ziyaar waa Rimini, dëkk bi ma ne nga xam ne dama fee bokk, maa nga jóge ba Porto Recanati Marche, waaye gox bii di kër Sëñ Tuubaa gi ñu gën a jege, ñu fi faral di ñëw di bokk ci liggéey bi, di ànd ak ñoom ci liggéey bi. Tey nag ñu ñëw ngir Cheikh Mouhamadul Cheikh Sëñ Mamor Mbacké war fee teew, nekk fi muy bis boo xam ni at mu nekk lañ ko fi taxawal, di bis boo xam ne bisub taalibe yi la, bisub Serigne Touba la, ñëpp man cee dàkk ngërëmal Serigne Touba, war ka cee mën a am tamit. Kon Cheikh Mouhamadul Sëñ Mamor Mbacké ñu ngi koy ñaanal suñ borom defal ko guddi fan ak wér moom it. Wax dëgg Yàlla yaatal na liggéeyu sëriñ bi, yaatal na liggéeyu sëriñ bi, xatalu ko. Ku xamoon sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, kër yim fi bàyyi woon bi mu fiy jógee wuute na ak léegi kër yi nga xam ne moom la fi Cheikh Mouhamad sëñ Mamor Mbacké yokkaat. Kon ñu ngi koy ñaanal suñ borom yokk ko ndimbalu saaxir ak ndimbalu baatin. Ñun nag fee ñu ne ci Porto Recanati ñu ngi fay sabablu kër sëñ Touba goo xam ni ginnaaw këru Rimini gii mooy dana bokk ci kër yi gën a rëy ci gox bii nii. Ndax boo xoolee diggante fii, boo weesoo fii ci Rimini jëm ba Pescara, amul kër sëñ Touba gu fi ne gu mag. Moo tax ñu doon sabablu ñun ngir am ko fa. Ñu ngi ci am yaakaar bu wóor a wóor. Fas nañ ko ko yéenee jottali léegi bu ñëwee ngir mu defal ñu te ñaan ba nga xam ne ëllëg bu jógee fii foofa lay ñëw incha allah. Te am nañ ci yaakaar bu wér a wér, am nañ yaakaar ne balay déwén mu fi dellusiwaat danañ ci jot. Ñaan nañ ci barkeb bis bi, ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba, barkeb Cheikh Mouhamadul Mourtada, bu fi dellu siwaatee ubbil ñu kër googa noona. Kon ñu ngi rafetlu seen taxawaay, di rafetlu taxawaayu télé bi, macha allah. Yal na leen suñ borom gën a jàppale, yal nañ ca dajee ngërëmal sëriñ bi. Ñu ngi lay sant ba baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, muy kàddu yu am solo yu bàyyi ko ci Serigne Bassirou Diop di doomi Cheikh Mouhamadou Amine Diop Adagani, mi nga xam ne lu bari ci sëriñ bi ci la ñu ko xamee ci téere yu tedd yi ku mel ne Irwa u Nadim mu bind ko. Kon damay wax ne Rimini amaan na témoin de l'histoire.
Di bokk ci sëñ Abibou Diop imam.
Waaw ndeysaan, walaay ndeysaan, walaay ndeysaan, waaw.
Yaakaar naa sëñ kii laa bëgg a ñëw seet.
Waaw.
Sëñ Cheikhouna.
Waaw, jërëjëf, xoolal.
Non, dañ koy fekki.
Déedéet, xaaral, kay kay ñëwal. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke Dieng mii nekk si caméra bi. Kon mbokk yi, gannaaw bi ñu jëlee jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi, fas yéene yegg si tribune officielle bi, fekk fi yenn kilifa yi nga xamante ni war nañ leen mën a interview leen. Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, borom bis bi, xam ngeen ne agsi na, mu ngi waaj a dugg si salle bi. Kon seen mbokku taalibe Alioune Badara Ndim jàkkaarloog ñaari jëwriñam nag, toog taxaw ak ñaari jëwriñam sax laay wax, Serigne Cheikh Mbacke Mbuub mu géwalu Xaadimu Rasul di sunu confrère, waaye Serigne Cheikh Amar bu UCAB TV, UCAB FM, di ko ziar bu baax a baax, di sëñ Cheikh Mbacke Mbuub mu seen TV. Kon fas yéene dem si tribune officielle.
Bi jëlal leen yenn réaction yenn kilifa yi. Li si des nag mooy cérémonie bi bu tàmbalee dara du leen si rëcc. Ziar bu baax jàngkatu xasida yi ñooy yëkkati jamono ji. Jaay ngeen jëf.